Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mu mel dafa am loo xam ne nag daf ñoo dal fii ci Ndaamaatu de, ñu koy wax Ñaari Kaftaar, am fi jafe-jafe joo xam ne barki démb ba léegi ñi ngi ci di ko dund, mu xaw a metti lool nag. Ñoo ngi ñaan daal état di ko jaare ci Sëñ Muntaxa. Lii fi nekk nii metti na, ay doomu aadama yoo xam ne danoo am jafe-jafe ci biir ndox mi, taxaw nii ci sunu ginnaaw, woo ñu ngir ñu interpeller, waxtaan, xool ba xam naka la ñu mën a indilee solution, fexe ba ndox mi jóge fi daar daar, ak it nan lañ mën a fexee ba li fi ñëw dootu fi ñëwati. Parce que ndox mi bu ñu koy xool, doon ne liy taw rek moo fi wàcc, dafa am fu mu jugee di fi ñëw. Foofu muy jugee nag, ñun saytu nañ ko, xool ko ba xam fan lay jugee. Nga xam ne buñ amoon ndigal ci fatt fa sax, dañ koy fatt, dootul ñëw fii. Ñi nga xamante ne bii nag ñooy dégg suñu kàddu, suñ ñëwee dinañu ànd ak ñoom, wan leen fi ñu jaar, di fa jaar, di fa jaar ba egsi fii, lor fi ay nit ñu bëri. Quartier bi nag sonn nañ, góor ak jigéen. Man nag ci suba en personne ànd naa ak Ahmed Diag mi, dem naa ba ci maire Abdou Lahad Ka, waxtaan ci ak moom. Ñoo ko waxee, li mu ñu xamal mooy danañu woote ab réunion boo xamante ne bii danañ ci woo préfet, woo ci directeur ONAS ak ñi nga xamante ne bii sapeur pompier, lieutenant sapeur pompier dinañ ko woo ngir ñu xool naka lañ mën a fexee ba indi solution pour jële fi ndox mi, ak it indi solution boo xamante ne ndox mi dootu fi ñëw. Loolu Abdou Lahad Ka wax na ko suba, te bu ko waxee dinaa ko gëm, parce que ñun gox bi ñu nekk amoon nañ fi jafe-jafe nekki daaw heure bii, waaye taxaw na ci taxawaay bu am solo. Touba ci Kanam tamit ñu leen koy yëgal ci njiital sëriñ bi, di ñaan ñoom it ñu jàppale ñu ci ñëpp nuñ ko mënee, ndax it ñoom it daaw ñun bi ñu amee jafe-jafe ci ndox mi, taxawul nañu ci suñu def ci seen kémt lay kàttan, fexe fa xaalis bu dul jeex taxaw ca ndox ma ba ndox ma jóge fa. Loolu daal la ñuy sàkk ku ñu ci dimbalee, askan wi sonn nañ lool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jigéen ñi nag nee nañu dañoo bëgg ku ñu dimbali, ndox mi jóge fi, làmp am fi, ndax fi mu ne ñuy xëy di dem marché di jënd lu ñu jaay, ñemeetu ñoo génn fajar, ndax ku génn ñu këf sa poset mbaa ñu këf sa saak. Ñun nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Touba. Ñun Sëñ Muntaxa mooy suñu président, gisuñu kenn, moom la ñu gis. Touba ca Kanam ndimbal yi muy joxe sax, ñun waa koñ bi gisuñu ko, ndax egsi wut ci ñun. Léegi nag ñun li ñu bëgg, comme ñun Touba mooy suñu Sénégal, Sëñ Muntaxa mooy suñu président, ndax ñun président bi lijjanti wuñu, xamul sax li ñu ngi ci réew mi. Ñun daal musuwaari acheté la ñu def, suñu ñaqee ñëw fompoo ñu, bu ñu woowee faat sànni ñu. Ñun daal loolu la ñu def suñu bopp. Ñun daal yaakaar nañ ne gouvernement daal li ñuy doyee mooy wate ba wate. Bu campagne jotee ñu ñëw dig ñu tëj ñu tooy xepp, wax ju neex lool, ñu jël suñuy carte wateel ko, bu gañee ne leen aja mbaalo ya. Kon nag loolu ñun sonn nañ ci, dañoo bëgg ku ñu dimbale te Yàlla tax. Képp ku fi toog na nga xam ne waa Touba yoon daaru gii Ñaari Cafetière ci Sénégal la ñu bokk. Xam naa ñun boole Sëñ Touba ñu boole ci boppam, waaye xam naa ñun dañ ne Macky Sall mooy suñu président. Ba mu toogee ba léegi nag ñun gisuñu dara. Bu social yaa ngi dox, ndimbal yaa ngi dox, ceeb yeeg lépp a ngi dox. Fii ñëpp seen matelas yi yàqu na, seen i yére yàqu na, lépp yàqu na, gisuñu kenn ku ñu ci fekk. Ku ñu dimbale la ñu bëgg. Na dëkk bi leer, na fi ndox mi jóg, li ñuy séddale nañ ciy am, ndax ay doomu aadama lañu di def li ñëpp di def, lépp lu ñu santaane rek ñu ngi ci suba ba ngoon jot. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ma àq nag ci kàddu yi.
Ginnaaw loolu ñu nuyu kilifa yëpp, di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñu mel ne Touba ca Kanam ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci lépp loo xam ne day jëmale dëkk bi kanam ak di dimbale waa dëkk bi ci jafe-jafe yi ñu nekk. Ñoom ñëpp ñu ngi rafetlu seen liggéey, di leen ñaax, di leen gërëm, di sa sàkku ñu gën ñoo dimbale ci suñ quartier bii nga xam ne mooy fii ci Ñaari Cafetière ak li ko wër, ndax ay jafe-jafe am na fi. Bokki taalibe yi fi nekk lépp di ay taalibe, seeni mbedd, seeni buntu kër ak seeni kër am ndox ne fa moo xam ne lott nañ ci, néew nañ ci doole.
Ñu ngi ciy woote nag ndimbal, lu mel ne sëñ Abdou Lahad Ka maire bi, ak waa Touba ca kanam, ak mboolem ñi nga xam ne autorités yi nga xam ne ci dëkk bi ñi ngi fi di saytu loolu, di dimbale waa dëkk bi. Ñu ngi leen ciy xaar, di leen ci tàllal loxo, ndax ñi fi nekk sonn nañ te ñu ngi ci sàkku ndimbal, di leen ci xaar ngir ngeen dimbale nu ci. Ginnaaw loolu daal moo nu tax na daje fii. Ay taalibe laa la yoo xam ne lottu nañ ci, yaakaar ci ndimbal. Képp ku ñu ci mën a dimbale, autorité bu mën a doon ak bon volontaire boo xam ne yi defal Yàlla rek la tax a jóg, ngeen ak dimbale nu ci façon bu ngeen ko mënee, ndax màggal gaa ngi jub si, te fii bu melee nii bu ñëwee màggal gi dana metti lool. Ndax moom buñ ko fi mënta jëlee définitivement it, fexe ba jële ko fi ba màggal gi jàll, ba balaa diwén ñu seeti beneen solution. Waaye suñ sañoon daal ku ñu ci dimbale ba màggal moom du ko fekk mu def nii, ku ñu ci dimbale ba jële ko fi, ndax ñi fi dëkk sonn nañ lool. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndax lii bu fekkoon teg na ci bëtam, dana ci def la mu man. Ginnaaw nag tegu ci bëtam, te yéen boo leen waxee da ngeen ko teg ci, da ngeen fexe ba mu dégg ko. Ñun noo ngi koy ñaan ndimbal mu yabal nu fi ñu dimbali, ndax sunu gone yi dañoo tawat. Yéen gis ngeen gone yëpp di sëmb ci ndox mi fii ak fee, li ko dale fii ba ca mbedd mee lépp gone yi fi la ñuy fooyee guddi ak bëccëg, te xamuñu ne ci biir ndox mi, xamuñu foos fu mu toll, xamuñu leen, ndax gone yi jóge fële xamuñu lu ne fii, gone yi jóge fee xamuñu ne fii. Fee li dalee bitigu kër Njaayeen ba ngay dem ca tali ba kër sëñ Xaadim Mbàkke, lépp am ndox la, te ay donga ñoo fi nekk, ay doomu aadama ñu yëkkat seen doom jox ko kilifa yi ci koñ bi. Koñ bi ay daara fi nekk yoo xam ne ay tuut tànk yoo xam ne seeni waajur dañoo am yaakaar ci ñi leen jox, bëgg ñu xamal leen seen borom. Te toll nañ foo xam ne nii ku ne gis na daaw donga bi dee ci ndox mi ak yeneen ak yeneen. Kon dañoo bañan loo leen daloon daaw bañ noo dal, ndax loolu ci benn koñ bi rek la amee woon. Ñu bëgg ku ñu dimbali, jàppale nu ba ndox mi jóg fi, ndax mbooleem démb ñoo ñëw jóge ci ñëwoon ci suñu xasaayit, am na ñoo ñëw nañ ba fii dañoo réer di woote seeni bokk téléphone, mënuñoo dem. Ndox mi am na ñoo xam ne seeni lal yàqu na, am na ñoo xam ne seen këyit yàqu na, seen carnet yi doom yi daan jàngoo yàqu na, seeni yére nëb na, te du ren rek, yàgg na fi, ndox mi yàgg na fi, du ren du daaw, yàgg na fi. Kon dañ ciy jooy ndimbal ba bu dee seetee bu déwénee mu bañ ko am, waaye sunu màggal lu bëgg ngeen dimbali ndox mi jóge fi. Ñun daal ndox mooy sunu tawat, sunu gone yëpp ngi si bur bàyyi daara boo fi gis ay dongaama nga tëdd ci kawam, xamul nu mu leen di def. Te nit mënoo koo yor di ko xamal, di ko xamal benn bis nga am ca njàqar dem di ko wut boroomam, di ko ay mbokkam. Kon il faut li ngay def mooy da ngay ñaan ndimbal ci kilifa gi ci dëkk bi, mu dimbali nu, yabal fi lu saafara lii. Su lii saafara woo, ñun sunu xol dana sedd guy, ndax xam nañ ni fii dafa war a doon centrale boo xam ne day am tuyau buy génne ndox mi di ko yóbbu fa ndox ma yi ndox mépp dem. Suñu amul loolu mun noo saafara lii. Saafara fii muy jóge te fee tam boo ko miiree woon tey mbaa ngi fa ba mu dog ña foofa dañuy wax ne ñeekat dañu noo ber te ndox mi ñun dañoo lot waaye dafa jàll. Kon nag loolu la ne bëgg nu dimbali nu lillaahi wa rasuuli, defal nu fi canal boo xam ne day doon central di génne ndox mi mu dogi bee jëm daaru, nu am jàmm ba bu déwénee lii bañ noo doon. Waaye lii moom ay moto pompe yi ñuy wax ci dëkk bi ñu gisuñu ko, ñun gisuñu kenn ku nu dimbali ci moto pompe yi, gisuñu leen. Daaw li ñu fi gisoon na ko su néew, waa Touba ca kanam moo ñëw dimbali nu ko, teg nañ suñu bët ñun ñëpp ñëw ngàcc ndox mi jàppale nu ci. Waaye nag ndimbal mi ci boppam balaa mën a circuler dañuy seet kilifa yi fi taxaw, bàyyi seeni yitte, woo seeni soxna, ànd ak seeni doom ak sëriñ daara yi ñëw taxaw fii. Ñooñu bu ñu joxe ndimbal seen loxo lañ ko war a teg, ci lañ war a jaar mu circuler ci koñ bi, gan du séddale, gan du séddale. Ku dëkk ci ab koñ xam la jàngoro waa koñ ba moom mooy séddale. Ndimbal yi nag noonu leen koy ñaan lillaahi wa rasuul, suñ kàddu jot leen ko fu mën a jot. Li sëñ Moodu mi wax léegi ni koo xam ne da ngay defal bàyyi defal Yàlla ci dëkk bi ak yaay defal Yàlla yi, nañ ñu dimbali. Ku ñu dimbali ñu jël. Lamp yi bëgg nañ mu leer, ndax léeg-léeg bu ñu fajaree jigéen ñi jóge ci koñ bii, ñii di wuti mburu, ñii di dem marché Ocass, ñii di wuti ndugg ca marché bee, dañuy këf seeni poset. Sooy fayu guddi ñu dàq la. Gone yi ndaw yi sonn nañu, jeeg ndaw ji sonn nañu, dañu fii këf poset jigéen ñi ak seeni portable. Su amul weddi leen. Jël nañ fa ay portable, dañ leen dàq ba jàpp leen, xam seeni portable ñu yuuxu. Am na fii ci diggante bi, maa ko wax, ñëpp a ko si mën a seere. Loolu lan bëgg ku ñu ci dimbali lillaahi wa rasuuli. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ñëpp àq. Kàddu yi nag moom xaw naa gudd, waaye ngeen jéggal ma rek te xam ni danoo bëgg ku ñu dimbali rek lillaahi wa rasuuli, suñ saafara ci saafara si rek.
Am na ay kër yu jot a génn fii, bu leen doon xayma fi mu toll nii, lu mu gàtt gàtt ëpp nañ 10 kër yoo xam ne ndox mi moo leen génne. Ñu leeral comité bii fi daje li nga xam ne moo waral ndaje mi. Li ko waral mooy jóg rek ngir taxawu quartier bi, lépp luñ fi mën a defar ñu defar ko, parce que quartier bi ni ngeen ko déggee jàmbat yi bëri na, ndox mi la mais ëpp na ndox mi. Démb ak léegi ñu ngi fi, Am na lu xam ne ñu ngi ko doon dajale pour am fu ñu ko dugal. Am na yeneen yoo xam ne bëgg nañ ko, te loolu ab xaalis a ko def. Bëgg nañ fi ay moto pompe yoo xam ne ñi nga xam ne ndox mi mu ngi seen biir kër dañ koy mën a jël di ci pompe ndox mi muy génn, ñu bàcc ko ci quartier bi, ku soxla jël, soo paree bàyyi ko fi. Xawoon nañ cee am benn léegi, waaye dafa am ay jafe-jafe moo tax, waaye kon dañ koy indaale fii. Waaye yaakaar naa balaa suba ci waxtu bi daañu ci am benn. Bëgg nañ ay lampe yoo xam ne day leeral koñ bi. Bëgg nañ fi ab kuréel boo xam ne chaque at mi jeexee ñooy wër di dajale di fayeeku impôt yi. Loolu lañu bëgg fii, muy mbooloo mi lépp ñu ànd dajaloo jëmmal quartier bi. Lépp loo xam ne war naa am ci quartier bi ñu def ko fi. Démb ba léegi ñii ñëpp ñu ngi fi di dajaloo, di diisoo, di sottante xalaat. Li waay man andi ko ci. Li fi daje nag, lam mën a def na nga koy def. Lekk des itam ñu ngi ciy xaar képp koo xam ne war nga caa mën a dugal sa loxo, nga dugal ci sa loxo, comme ni ko ñi ma jiitu waxee. Loolu moo nekkoon kàddu yi. Ñii ngeen gis ñu taxaw ñi ñëpp ci mbooloo moom lañ bokk. Ñi nga xam ne ñooy doxal fi mu toll nii ñoo fi nekk, ñooy wër di wax, di dajale waa quartier bi, ñooy wër di laaj, ñooy wër di dajale, ñooy bind ko def lépp, lépp ñoo koy def. Xam naa bu ñu demee ba mu jot daañu dajale ñëpp, ñu tënk mbootaay gi mu nekk genn mbootaay, ñu ne diw moo ko jiite, diw moo yor lii, diw moo yor lii. Loolu dafa jotagut, lii day ay urgence yu dab moo tax ñu jóg songe ko nii. Waaye incha Allah dina am yeneen ndaje yoo xam ne moo ciy topp pour ñu leeral loolu lépp. Sa laaj boobu na laaj bu am solo la, gis nga ko ci reportage bi, gis nga kër yi nga gisoon yooyu yëpp, ñoo ñëpp ndox mi daf leen a génne. Loolu boo ko ñoon ëpp na 10 kër. Waaw, yooyu moom ay jafe-jafe yoo xam ne mi ngi fi, ñu ngi ci autorité yi ñu ñëw ci jàpp ci dañ ci war a jàppe. Xam naa loolu laa ne woon naa jël kàddu gi leeral ko, muy comité bi nga xam ne ñoo fi nekk booba léegi fan yi ñu sosu di taxawu quartier bi. Ñu ngi ciy wane waa quartier bi yëpp, am na ñoo xam ne dugal nañ ci seen loxo, waaye ñi ëpp ñëwaguñ. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen di woo, ñu des ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw, xam ne fii ñoo ko moom. Dañoo bëgg képp ku ñëw di ko defar si, fekk ñun ñu koy defar. Waaw, bëgguma nit ñi jàpp ñu ay yaafus, moo tax ma ne nañ ko wax mu leer. Bëgguma ñi ñuy gis jàpp nañu dañ fee toog defuñ fi dara di woo ko ñu defaral. Damaa bëgg defar bi ñun ñu tàmbalee ko suñu bopp. Ñun ñi fi nekk nañ ci jiitu di defar. Keneen ku ñëw gis ne lii kat ñoo ko defar, ñoo ko fi def, loo ci mën a yokk nga yokk ko ci. Suñ doom yii suñu màggee xam ne lii ñun ñoo ko defoon, ñu yokk ko ci. Kon ñooñu ñëpp fi mu toll nii ñu ngi leen di sant di leen gërëm, parce que am na ñu fi def suñu taxaw ñu ngi jàppale waa koñ bi, waa tubarkalla am na ñu fi def. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Waaye ndimbal jamono moo xaw a tëdd noonu, kon xam naa ñu ngi jégalu ci kàddu yi, loolu la woon, nañ ko leeral. Jërë ngeen jëf. Waaw kay.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.